Sur Sénégal 7 TV, amati nañ mbégte janoo ak yéen. Xam ngeen ni nag saa su ne dañu am mbégte di leen dégtal le meilleur de l'information sur Sénégal 7 TV, l'actualité en temps réel. Abou Diallo également bokk si ñi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di partager ce plateau ak moom, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi fës ci xibaar yi, am ci li nga xamante ni moom moo di jàngatam. Bi lépp daje nag ngeen tàmm baaxoo di ko am alxames bu jot. Waaye nag xam ngeen ni ku wax Abou Diallo wax ëttu Seydi Hadji Malick Sy, te xam ngeen ni nag dañoo door li nga xamante ni moo di burdu bi. Wax fa dëgg neex yàlla nag mu daal di ci consacré wu. Donc nag lu ni mel moo tax ba fan yi ñun dañ koy géttal ak burdu bi, daal di topp ci ginnaawam di adapté wu rek ak moom fileeg gàmmu gi di wees, su ko defee mu mun a reprendre li nga xamante ni moom moo di temps. Abou, am nañ mbégte lool janoo ak yow. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Abou bu Sidi Aboubacar Sy. Ah, Tijaan yi dafa am benn façon bi ñuy waxee bu ma neex, dañ naan Sidi Aboubacar Sy, Haj Abdoulaye Abdou Diallo Haj. Ñoom yooyu lañ lay may. Fu mu ne ni bu ñu jàkkoroon ak man dañ may naan
Haja.
Haja Soxna Penda Sy, Sidi Haj Malick Sy. Yooyu dafa neex. Maa leen nuyu.
Noonu la. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, sallallahu ala Muhammad. Ñu ngi am mbégte di la delloo nuyoo. Ni nga ko waxee rek, xam nga élégance moom ak diplomatie dafa bokk ci culture ak base u kër Seydi Hadji Malick. Déjà boo xoolee Pape Malick Sy, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ñëpp dañuy toog di leen déglu quoi. Ñu fexe ba timbre vocal suñuy wax, li ñuy wax dana doon dana neex, mais voix beeg liy génn day gën a neex. Loolu dafa bokk ci lu leen yàlla defal. Léegi nag taalibe yi tamit, xam nga ku nekk ak sa référence. Loolu tax nag taalibe yi da ngay gis ku sopp Cheikh na Tidiane Al Maktoum, ku sopp sëñ Moustapha Sy Al Maktoum, ku sopp si Serigne Moustapha Sy Al Amin. Man comme Al Aministe laa nag, sëñ Abdou Sy Al Amin bi muy nekk porte parole kër gi, gardien du temple, moom nag day bu laalee kër gi rek mu yëngu. Man ci côté boobu laa bokk. Moo tax du ma bokk ci roule air yi. Di am mbégte di la nuyu. Wax nga dëgg Penda, loolu waa Sénégal 7 comprendre nañu loolu, ak waa Public SN, sa jigéen, sa xarit Aïssatou Diop Fall. Di ko nuyu bu baax nag ci taxawaay bi mu def ci ñun ci gàmmu gi. Ñoom xam nañ ni bu Tiwaawoon jotee rek sama agenda yëpp dafay changer. Ba tax na ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci gàmmu gi. Di ndokkeel tamit ñëpp ñi ci burdu populaire yi. Ndax li am Tiwaawoon presque mooy am fépp. Burdu populaire yi, Fass, Pikine, fépp. Ñu war a tëjee burdu bi nag kër sëñ Moulay si Dabax, tableau Tiwaawoon. Nga xam ni fa la ñëpp war a daje bu sëñ Moulay. Sëñ Moulay mooy caatu Seydi Hadji Malick, Sëriñ Habib Sy moo ko jur, moo ko meññi, mu war a nekk mu nekkal ñu Tiwaawoon foofu ca Caaroy. Ñuy woo ñëpp bu tëjee burdam ba pare nag, après dem nag dimanche, ñu ànd nag dem uufu ca wetu Seydi Hadji Malick fële, ñee ca wetu sëñ Babacar, ñu tëj burdu bi comme niñ ko daan defee. Donc di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan daay ñi nekk ci yoonu Tiwaawoon bi ak ña fa nekk. Tey gis nañ président de la République yegg fa tey, def ak délégation bu am solo, def na nga xam ne ni noonu la ko président yi daan defee. Te ki ci jiitu di Abdoulaye Wade, ndax Abdoulaye Wade moo fi indi loolu. Donc lii président yi tàmm, Abdoulaye Wade moo ko fi indi. Waaw, ñu koy ñaanal bu baax mu gën a gudd fan, gën a wér, parce que moom moo indi wàcc bu gàmmu jotee wala màggal, mu ne jëmmam président de la République day ñëw fanaan sax. Am na sax dëkk nu mu daan defee sax day fanaan, parce que mos na ñëw Tivaouane ne dama bëgg fanaan. Donc c'est Macky Sall di ko def ba jóge fi. Macky Sall nag def fi nag moom it loo xam ne kenn defu ko fi, mooy modernisation des cités religieuses. Loolu moom moo ko fi def nag. Bassirou Diomaye yegg si mottali ko, mu ngi ci yoon bi. Ñu gis fa nag jotaay bu rafet, jotaay bu taaru. Ma gis fa lu ma neex, parce que taalibe, grade taalibe dafa am solo. Tey Makhtar Cissé dafa am lu ma gis tey, loolu dafa sedd sama xol bi. Mooy xalif général nekkal fi Seydi Hadji Malick, président de la République ñëw ànd fekk si ministre de l'Intérieur am, mu seedeel président de la République ne ko luy jub ak luy njàngale jub fees na dell ci Matar.
Wallaay, moo tax ñu jox ko li jëm ci liggéey jumaa ji.
Mu ne xam nga loolu ndam la, mooy ku am kilifa doon sa keppaaru sëriñ, lépp fekk la fa.
Xam nga Matar Cissé foofu la jóge dem ministre de l'Intérieur.
Dëgg la.
Président yegsi, mu ne président yow xam président lu mu ko wax, dana ko président kii moom du ñu bett, déglu ko ndax luy jub dina la ko wax, loo def ak noo munti toll bu dee du dëgg dina la ko wax.
Dëgg la.
Ndax fii la yaroo.
Maa la ko wax.
Te moom moo ko yar. Ndax moom ñëpp dafa dëgg woon ba nit ñi naan am na tur yu ñu ko doon tooñee sax, naan Serigne Babacar Sy moo tax kenn duñu yàpp Serigne Babacar Sy Mansour. Donc loolu dafa fort, loolu gratu taalibe la. Looloo tax man mënuma fay sëñ Moustapha Sy Al Amin bu sëñ Abdou, mënuma ko fay ci àdduna, muy tëdd rek di raam rek ut si ko, parce que taxaw ci digg pénc mi seedeel la sa taalibe, loolu dafa fort.
Président tamit tey dénk nañ ko ay kàddu.
Li président dénk.
Xalif général des Mourides, astafurlah.
Xalif général benn la, ñoom ñaar la.
Di Serigne Babacar Sy Mansour, nee na ko nay jégali di jëlale te it di woy ci jubal beeg jubbante bi, waaye tamit ku def lu baax tamit mu apprécier ko.
Non, xam nga xalif général dafa am lu jiitu loolu, daf ne ko yow yaay le chef suprême, l'instance suprême, yaay kilifa gi. Kon nañu nangul président de la République kilifteefam, parce que Tivaouane dañu respecter les principes de la République.
Dëgg la.
Ñoom ku nekk président de la République ak gouvernement ak institution rek dañ lay jox cër, parce que tubaab bi sax bi mu fi nekk di colon, cër woowu daf ko joxoon Tivaouane. Tivaouane ak République en général du ñu am problème, parce que ñoom dañu xam li leen war. Loolu tax mu ne ko yaay président, yaay l'instance suprême. Léegi nag nit ñi nañ ko nangul, nañ la nangul yaay instance suprême. Buñ la ko nangulee nag ba pare, na ngay jéggale tey jëlale, tey baalu, tey nangu ni yonent bi li ñaaw lépp parfois si ay mbokkam la doon jógee. Gis nga message yooyu ñu toll moo war a tax président de la République waruñu di gëj ci kilifa diine yi, parce que dañu soxla message yu mel noonu. Te en général Waaw, non, mais waaw, le xam moo lay wan ni ñoom ñooy kilifa ñëpp.
entourage ak soxna Aminata
Xam nga kilifa diine yi, kilifa tarixa yi ci Sénégal, kenn mënul tabax Sénégal te doo leen ci boole, parce que ñoo yilif ñëpp. Ñoo yilif ñëpp. Xam nga tey président de la République ñëw yegg si fii toog di déglu kenn, di déglu benn kaddu, te président it wax na benn wax bu am solo, parce que dafa ne ko seen kaddu yéen ci la ñuy jàngee, seeni recommandation ak seeni ndigal la ñuy jël si. Moo tax bi fi coow li amee, ñu bëgg a jël sëriñ yi xotti seen warma, attaqué sëriñ yi xotti. Man li ma dugal ci xeex wax ji mooy kilifa diine yi ñoom déggalu ma la, réew mi li xale yi di way, réew mi Bamba ko moom, Maodo ko moom, Limaamoo ko moom, keneen a ko moom. Ñii diine ji, tarixa yi ñoo téye république bi. Donc cër bu ñu leen jox rek nan ko xeeb te dolli ko, te xam ne foofu rootukaay la. Président gis naa ko après mu génn dem julli ci rawdu sëñ Babacar, dem ci salon international livre boo xam ne cellule Zawiya Tijaniya CESAT bu sëñ Abdou Alham Hamid si moo koy piloté. Ñu bokk ci nag, moom ci liggéey bu rafet. Ñu doon def livre international salon démb ak tey, presque fii ba gàmmu gi. Tey président gis naa mu dem, ñu jagleel ko Serigne Samba Diagne. Ku xam Serigne Samba Diagne Ndar xam ni mooy bindkat bu mag bi di kilifa, moom lañ ko jagleel salon livre international. Tey ñoom Dame Diouf ak ñoom ñëpp a nga ca. Bu nu jógee ci loolu nag, am na xew-xew bu mag boo xam ne dafay am suba, mooy affiche bi ma la envoyé sànq.
Waaw, tuuti tuuti fësal ko.
Muy lu rëy. Muy lu rëy, lu am solo.
Mooy bii.
Muy bii. Ndax ku ne xam na ni ci Seydi Hadj Malick dafa ñëwoon Tiwaawoon di jàngale si alxuraan. Dañ ko jëli pour mu ñëw di jàngal waa Tiwaawoon alxuraan, ba faf def ko dëkku leer. Ba tey Tiwaawoon nekk première dëkk ci lumière. Alxuraan moo ko fa indi woon. Seydi Hadj Malick bi muy gàmmu mook maam rawaan, alxuraan la ñu séddoo. Ba tax ren nag le maire Demba Diop Sy jagleel ci gàmmu gi prix d'excellence Seydi Hadj Malick alxuraan. Loolu muy lu rëy, muy lu fort, muy lu mu sagale Seydi Hadj Malick, muy delloowaat daara alxuraan yi ci biir gàmmu gi, ndax gàmmu gi alxuraan moo taxoon. Demba Diop Sy def ko muy lu fort. Muy suba incha Allah le 22. Demba Diop Sy dafa teg une enveloppe encadrement, teg ko ci loxo daara ji, Serigne Abdourahmane Touré ak ñoom ñëpp di sët ci kër gi, ne leen dama bëgg bésu El Hadj Malick, daara ji ni mu daan amee concours fenn, xale yi ñu defal leen concours alxuraan, ki sa alxuraan gën a sell, gën a rafet, ñu yëkkati ay millions teral la, teral sa daara. Loolu la Demba Diop Sy def, jagleel ko Seydi Hadj Malick ci bis bi, muy première fois ci gàmmu. Donc mu nekk lu fort nag.
Am na solo.
Ndax loolu laa bëggoon jàllale ko, di wax ni ñu ngi koy ñaanal moom Demba Diop Sy, le maire, di ñaan état ñu accompagner ko, parce que c'est un maire missionnaire. Maire missionnaire, parce que mu ngi Tiwaawoon di xotti tali yi, Fu la neex dugg. Parce que Tivaouane dëkk la bu war a ibbiku, mu ngi xotti tali yi ci biti fépp. Ndax koo xam ne am nga tali ci dëkk bu ñu la tuddee te nekk goo maire, booy dugg Tivaouane, entrée bi contournement, tali boobu tali Diop si lañ koy wax. Donc li tax may wax loolu ci moom nag, ku nekk maire Tivaouane dafa am statut spécial booy am, ndax doo maire waa dëkk ba, maire communauté bi nga, communauté Tidiane bi ngay doon. Moom mu nekk taalibe, nekk missionnaire. Donc ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal nag ñëpp ñuy jàpp ci liggéeyu Tivaouane yi. Am na Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, mu ngi ci wetam moom it, nekk Tivaouane di defar, di jàppale. Nga gis Bokar Ndiaye, nga xam ne bokk na tey ñi njëkk a jël al taranga defar zawiya Seydi Hadj Malick ba mu rafet, yëkkati ba pare ne bu ko kenn wax. Kooku mooy Hadj Bokar Ndiaye. Ñooñu dafa am solo ci dëkk, ñu leen di tudd, di nuyu bu baax nag ñi nga xam ne bu gàmmu jotee ñu jël li ñu am yëpp, ibbi seen kër yi, woo ñëpp, teral leen, ne seen dëkku maam la Seydi Hadj Malick. Am nga ci Nene Taal, nga xam ne xam na kuy maamam.
Waaw, keroog nee na ma yow xam nga maamam de.
Ah non, déggu li ma la wax, da ñëpp bëgg am garaatu maamu Nene Taal. Taalibe bu yeggul ci garaatu maamu Nene Taal rek nekk goo taalibe, ndax moom rek la ñu bëggam Seydi Hadj Malick wóor.
Maa la ko.
Ndax daf ko wane ba ñu ba taf ci. Xam nga Taal bëgg Maodo. Amadou Mbaye Maodo moo am. Hadj Mansour Mbaye waajuram Amadou Mbaye Maodo ngay dégg. Waaye boo déggee fa bu ñu waxee maamu Nene Taal rek, dañ ciy teg bëgg na bëgg Maodo. Loolu ñoom ñoo ko am. Kee Amadou Mbaye Maodo moo ko am. Maamu Nene Taal moo am bëgg Maodo. Kee am Amadou Mbaye Maodo. Xam nga doo dégg Amadou Mbaye si Amadou Mbaye leneen. Mais Amadou Mbaye Maodo ngay dégg. Kii maamu Nene Taal, Amadou Mbaye lan lañ koy wax? Maa bëgg Maodo, maa bëgg Maodo rek la ñuy wax. Boo nee maa bëgg Maodo rek, ñu ne la mooy maamu Nene Fatmata Tall. Donc loolu grade la nag, ñun dañu bëgg mel ni maamu Nene Tall ci Seydi Hadji Malick.
maamu Nene Tall. Alors ba tey ci wàccaayu gàmmu gi, Abou, président tamit fas yéene inauguré autoroute Mbour Fatick Kaolack bi ni ki le 22 août. Ñu war ko nag mettre en service, mais tamit ñu koy mettre en service ci jamono bu am solo, ci jamono bi nga xam ñu ngi wàcc li nga xamante ni moom moo di gàmmu gi. Mu war a tamit tax ba sénégalais yi ak en tout cas ñi bëgg dem amali gàmmu gi ñu mun ko am ci anam bu mucc ayib.
Non, loolu aussi tamit bokk na ci li ñu doon wax, ñu koy rafetlu nag mook ministre des infrastructures seen taxawaay, parce que gàmmu Kaolack kaw li may wax mooy gàmmu international la ñuy wax, gàmmu Medina Baye. Gis nga gàmmu Kaolack, Medina Baye, gàmmu CEDEAO la, gàmmu Union africaine la. Tey bu ñëpp jotee, dana am ñoo xam ne dinañ jóge dëkk ak dëkk rien que pour traverser tali boobu dugg pour dem Kaolack. Donc ñi xalaat bi ñu xalaat ki ñuy jaajëfal projet boobu, ñi président bi fi régime Macky Sall bi jaaroon tàmbali projet bi mu taxaw, ñii ñëw yegg si yokk jéego yi, ibbi ko. Ibbi ko nag ci période boo xam ne ni période la boo xam ni dafa am solo. Donc Penda, lii yëpp dafay wane ni man bu doon sama sago, gis nga les cités religieuses là, programme boobu Macky Sall indi woon, programme modernisation cité religieuse, logé ko présidence, pour man dañ ko war a génnee ministère collectivité locale, parce que programme boobu xajul ci ministère. Programme boobu dafa war a nekk agence spéciale, benn agence boo xam ni dañ koy rattaché directement présidence de la République, boo xam ne ni cité religieuse yi, Penda, dañ ko war a dañ enveloppe boobu dañ ko war a tripler, parce que gis nga Kaolack, Medina Baye, Medina Baye ak Tivaouane ak Touba, presque loolu rek la Sénégal am comme activité. Dëkk bu ne am na loo donn, dëkk bu ne am na loo moom. Am na France da ngay wax ñu naan la ay programme lii, forum nangam, forum nangam, mais Sénégal ñetti gàmmu ak màggal lañ am. Mais dafa am particularité nag bu am ci màggal, mooy dina am presque 25 états ou 30 états yu déplacé wu. Boo ñëwee Medina Baye, dañ lay wax ni dëkk yi Baye Niass jaar yëpp sur le plan international dañuy ñëw fii rien que pour ziar Cheikh al Islam. Boo ñëwee Tivaouane, bu gàmm gi jotee aussi la même chose. Donc pour man, programme modernisation cité religieuse yooyu yi accompagner les villes yi nga xam ne dafa am cité, villes yi nga xam ne ni dafa am kilifa diine, muy Thiénaba, muy Tivaouane, parce que Macky Sall tàmbali woon na ko ak Ndiassane. Président de la République bi dañ ko, parce que gis nga tali bi, autoroute boobu noonu ñu ibbi noonu pour ñu war a mën a dem ci gàmmu gi, mu faciliter gars yi ñu dem ci gàmmu gi. Biir dëkk bi aussi tamit noonu la war a mel, ñu faciliter nit ñi, ibbi tali yi, def extension. Parce que souvent moom lay jël exemple chaque fois bu may joxe Ndoye Bane exemple, damay wax ni l'avenir de Tivaouane, c'est Pire et Chérif Lo. Parce que aujourd'hui tey inondation yi ak assainissement bi, loo munti investir te dëkk bi yaataloo ko, ibbi woo ko, génneewoo ko, da ngay day nekkaat rek xaalis booy sotti ci suuf. Parce que démographie, problème mu démographie la ñu am. Pour man nag, comme je prends l'exemple de Tivaouane, je dis souvent à Tivaouane, Pire ak Chérif Lo Dëkku Ndoye Bane yi dañ leen war a utal programme spécial pour que def fa ay ville transformé, yóbbu fa yeneen infrastructures yi. Bu ko defee, li des ci dëkk Tivaouane mu nekk xurum bi. Parce que gis naa sax ren ñu initier benn charte boo xam ne ni day encadrer xurumu Tivaouane, conseil consultatif bi Hadj Malick Sarr ak Abdou Aziz Diop jiite ko, surtout Seydi Hadj Malick. Kon loolu ñu ibbi tali def ko foofu jëm ci Kaolack, alhamdulilah. Mais li ma gëm mooy dañu war a def benn kii spécial, ñu waxtaane cité religieuse yi ak seen retombée économique, parce que dëkk boo xam ne chaque année bu amee événement, yow état da nga ciy gagné, transport bi gagné ci, tourisme religieuse bi gagné ci, diplomatie bi gagné ci, Sénégal gagné ci, activités yi am ni yëpp gagné ci, marché yi. Xaalis yooyu nga xam ne ni moom la ñuy jural, dañu war a fexe ba defar dëkk yooyu, ba dëkk yooyu ñoom. Gis nga inondation bi nu mu feesee dell fii Dakar, xam ni mënatu, amatuñ ci solution. Mais boo defaree Tivaouane wala nga defar Touba wala nga defar Medina Baye, mais ñëppay dem ñibbi. Nit ñi buñ sañoon chaque ajjuma ñu xadaraa seen dëkk. Nit ñi buñ sañoon jullee ndoog sëñ Muntaxa par ajjuma.
Wallaay.
Ñii bu ñu sañoon aussi tamit Cenaba la ñuy yendu ci alxuraan. Ci ñenn ñi bu ñu sañoon Medina Gunaas la ñuy nekk. Mais Dakar étouffé na. Programme yi ñu war a am nag pour ibbi ay deuxième ville, pour man nañ ko développer les cités religieuses, Touba, Ngaabu. Moo tax ma doon féliciter l'hôpital de Ngaabu boobu ñoom ñu def, parce que boo demee Touba léegi, li nekk ci digg dëkk bi ak jumaa ji ak lépp, bu yàggee lépp ci jumaa ji lay bokk. On est obligé ñu jël Mbàkke, jël Ngaabu, jël les villages environ wala Diourbel, defar ko de la même sorte aussi que Tivaouane. Kaolack aussi tamit, diggante Fatick, Kaolack ji yëpp dañ ko war a defar, parce que boo xoolee chaque année di nga jël ay millions de personnes yoo xam ne dañ fay aw pour dem ziare ji Baye Niass.
Alors tout à l'heure nag, waa FDR dañ doon am janoo taskatu xabaar yi. Ci boobulee janoo nag, ñu ñëw ci ponk yu bëri, wax seen gis-gis ci réew mi, gis seen gis-gis tamit ci diggante Sonko ak Diomaye. Waaye am na annonce bu ñu def, nee nañu ci luñ jëm li nga xamante ni loolee la ñuy xel ñaar mu jël jëm ci la tenue des élections locales, ñoom dinañ ci fas yéene saisir li nga xamante ni moo di Cour suprême.
Mooy FDR.
Waaw.
Pour la tenue des élections locales, ñu ne dinañ ci saisir cour suprême.
Oui.
Non, man xam nga lu tax man d'accord ma ak ñoom ci affaire élection locale yi ñuy bëgg profité ñoom ñëpp. Penda. Mooy parti FDR ak parti politique yi d'abord. Toog naa fii ne la les partis sont hors la loi. Penda, parti yooyu ay parti lañ.
FDR coalition la de.
Ah, de coalition, parti yi fa nekk moo kiiraay moo aptu Pastef bële, parti yi fa nekk ñu ngi exister.
Ah, lu tax nga naan ñu ngi existé?
Gis nga leen ñu réunion.
Mais FDR gis nañ fa ñoom Mamadou Diagne.
Dégguloo, gis non, Dama ne gis nga ñu, gis nga Modou Diagne Fada.
Modou figure politique.
Non, Modou Diagne Fada congrès na, réunion na. Man mën naa ko seedeel, saa yu demee jeudi siège, gis nga siège yu Modou Diagne Fada sax fa la gars yi di defee seen activités yi. Penda, avant ñuy dem élection locale, il faut que ñu organiser des concertations avec le ministre de l'Intérieur, ñu xool parti yi seey Sénégal, ñaata parti ñoo fi am d'abord, yan leader ñoo nekk dans la légalité. Problème mu parti socialiste bi may faral di wax fii boobu ba léegi, parti bu toll ni parti socialiste, maire bi tëdd këram di seetaan télé, tëj kër gi.
Abou, reste dans le thème.
Non benn da ma daan bàyyi may wax.
Restez dans le thème.
Moo tax ma ne la dinaa génn thème bi dugg foofu, mais Penda.
Temps yi moom rester dans le thème laa jël.
Non, boobu xew Penda. Dama wax ne la FDR, xam nga lan mooy priorité bi jamono ji pour man? Mooy concertation avec le ministère de l'Intérieur ak parti yi, ñu xool le fichier électoral, problème mu carte d'identité yi. 2027 la carte d'identité yi di jeex. Est-ce que xam nga loolu? Acte 3 bi, 4 bi de la décentralisation bii ñu woote, maire yi ak collectivités locales yi ak seen avenir fan la jëm, dañ ko war a xoolaat. Code électoral bi dañ ko war a xoolaat, mode d'élection bi dañ ko war a, mais yooyu yëpp ma wax ay affaire code la, waxtaan la, mais dafa am mel luy priorité mooy d'abord les partis politiques. Gis naa Omar Sow mu ne dina saisir le ministre de l'Intérieur ci parti politique yi nga xam ne dañu seey di dekki di dundaat, di seey di dekki di dundaat, parce que munoo FD Yewwi Askan Wi moo amoon gagné maire yi, jël collectivités locales yi, ñu dem ba ci collectivités locales yi, waa pouvoir ñoo yekk dindi Barthélémy Dias d'une manière injuste. Du Barthélémy Dias jaarul élection locale, ñu fal ko Dakar, fal ko suffrage direct. Ñu yeewu, benn citoyen, benn conseiller moo bind lettre Benn xale moo, déedéet, du conseiller sax defe de ki bind lettre nii nañu destituer Barthélémy Dias, c'est un citoyen simple.
Xale bu góor bi te mu dëkkoon foofu ci ginnaaw Kër Baat, te mu nekk Pastef, nu mu tuddati waay?
Mais Waaw, benn citoyen, Barthélémy di maire capitale bi, peuple bi dem fal ko suffrage direct.
Bayna Gueye.
Benn citoyen yeewu këram, ndekki, nelaw, boro su sol yéreem, dem bind lettre, yóbbul ko préfet, ñu dindi lu toll ni maire capitale boo xam ni sur les 2 ans li mu def ci réalisation, état bi nekk ci capitale sax defu ko, xañ Ndakaaru maire ci benn citoyen. Ñu réuniraat ay conseillers, réuniraat te ñan ñoo gagné woon? Du conseiller municipal bi ñoo majoritaire woon, ñoom waa Yewwi. Ñan ñoo gagné? Six conseillers. Ki gagné, ñaata conseiller la am? Matul sax 10. Mu ñëw gagné waat ci suffrage. Léegi suffrage direct la ñu falee woon maire, peuple bi fal. Mais yii yëpp dañ ko war a régler. Bi ci topp, les statuts des maires. Bi ci topp, collectivités locales yi, fan la ñu jëm ci l'avenir des collectivités locales? Léegi ndax dañuy xool code électoral bii nii, ndax dañ koy continuer, dañ koy soppar ñi, xoolaat carte électorale bi? Mais yii yëpp ay discussion la. Beneen man bi may yitteel man te soxal ma mooy, pour man, képp koo xam ne da nga bëgg indi fi débat naan ay élection, nañu dem élection, nañu demul élection, da nga amul activité wala da nga amul parti. Parce que pour man, priorité bi d'abord lu ñu war a saisir le président de la République mooy rapport ak résolution bi amoon ci processus électoral, dialogue bi ñu defoon. Parce que président moo ne y a 300 partis, mais y a que 18 partis légaux. Et man, j'avais proposé que au niveau du ministère de l'Intérieur, muy Alioune Tine, muy Moundiaye Cissé, ñiy yëngatu ci affaire élection yi, mu am benn organe de régulation boo xam ne ni moom mooy toppatoo ndax les partis ñu ngi respecter la loi, ndax partis yi nga xam ne seen yor nañu récépissé, ndax partis yi ñu ngi fonctionner, ndax ñu ngi exister. Léegi sur le fichier, ñu effacer tous les partis yi nga xam ne seey nañu. Mais partis yi dem seey kiraay, partis yi dem seey fële, partis yi nga xam ne ni aussi musuñu exister, musuñu dem élection, mais dañuy jëlaat ay milliards. Pendant ce temps, hôpital yi mu ngi manqué ay machine u dialyse. Pendant ce temps, am na hôpital yoo xam te ni amatul nu ñu koy waxatee, ay radiothérapie. Pendant ce temps, nga jël ay milliards pour organiser ko ay partis yoo xam ni bu liste yi ñëwee day nekk ay 1000 listes, 100 listes, partis yoo xam ne ni formé wuñu citoyens yi, parti yoo xam ne demuñu congrès, parti yoo xam ne amuñu siège, te parti yooyu ñooy indi désordre bi ci dëkk bi. Pour man, le débat foofu la nekk. Moo tax ma ne waa FDR, pour man, nañu dem vers les concertations avec l'État, ñu xam l'avenir ak élection suy am, le citoyen d'abord mooy force citoyenne yi. Parce que wax naa la, force citoyenne yi tamit amul fenn, amul lenn lu leen garantir pour ñu bokk ci ay élections. Système raw gàddu bi aussi tamit, da ngay falu maire fekk rawoo ci dëkk bi. Pour man, ça c'est les discussions prioritaires. Débat yii la ñu war a dem toog ak ministère de l'Intérieur. Ministère de l'Intérieur aussi, bu gàmmu yi pare, mu ñëwaat, mu jublu ci parti politique yi.
Alors Abou, Ci ndaje FDR bi lañuy taxaw ndéegum ba tey.
ñu assainir ce milieu.
Ci loolee tamit, Abdou Mbow annoncé na ni dañ jëm ci ab commission d'enquête ngir saytu financement yi ñeel fonds politique yi nga xamante ni primature jot na ko sous l'ère de Sonko. Waaye tamit loolu fekk si yenn ci ay révélation yi nga xamante ni le chroniqueur Badara, l'analyste politique je dirais, Badara Gadiaga, amal na ko ci plateau bi di jàkkaarloo ni ki vendredi bi ñu weesu. Moom nag nee na Ousmane Sonko ci diir bu mu nekk foofu, enveloppe bu 1 milliard 777 millions yi nga xamante ni mooy fonds politique am yi, nee na Ousmane Sonko daanaka bàyyiwu fa lu toll sax ci 70 millions ci Al Amine Lo mi nga xamante ni moo ko uutu ci jamono bi mu fay jóge. Lii nag jur na coow itam.
Non, mais actuellement moom le débat bii am Sénégal moo tax côté yooyu ñoom FDR wax ko. Man côté yooyu loolu ñu wax, ñoom ñi ci nekkoon te nekkoon ci état te yoroon ay fonds politiques, ñoom jot na loolu, mën nañ ci génn clarifier les Sénégalais. Parce que question la boo xam ne ñun ñëpp ci war a wax. Li Badara Gadiaga wax, dafa Sonko dafa ñëw dëggal ko keroog.
Badara da nee na Sonko da daan dépensé lu toll ci, bu ñu xoolee ci ay calcul, ci xayma, lu toll ci 12 millions de francs CFA par jour.
Waaw, non, mais xam nga Ousmane Sonko dafa génn nañu am na 1 milliard 700. Abdourahmane Diouf génn ñëw nañu Ousmane Sonko da doon laaj ay rallonge, dem na bay laaj ay rallonge. Badara calculer ko chaque jour ñaata la war a doon. Ousmane Sonko génn, pour ñun dafay weddi. Ousmane Sonko ñëw dëggal ñu ba waxaale ñu ay yeneen fonds yoo xam ne ñun xamuñu ko woon.
Waaye moom nee na rallonge bi rek doon jënd 27 oto yi.
Waaw, xam nga de.
Ndax primature amatuñu oto yu baax.
Mais xam nga déjà loolu lañ la wax ne la.
Oto yi nga xamante ni ONDAC ñoo ko saisir woon.
Penn moo tax nag wax les débat bi nag war a nekk foofu mooy, xam nga, c'est-à-dire Badara Gadiaga, lan lañ ko jàppee woon, Penda?
Dañ ko jàpp ci waxi client bu Amadou Ba wax, waxu ko, mu dem ñu koy enquête. Xam nga lu ñu ko wax? Dañ ne ko dañoo fekk sa compte 9 millions xawma pour déstabiliser le pays ba yàq ci entreprise u jàmbur. Ñu dem nekkate moom bañ demee compte am dañ faa fekk découvert, mooy maanaam bu daan dimbali nit ñi, bu demee ba jeexal day dem jël prêt banque am. Loolu la leen wax. Waaye léegi Badara Gadiaga lañ topp neuf bi, tëj ko ci 6 mois, ne ko da nga bëgg a déstabiliser dëkk bi.
Dégg nga de.
Léegi 1 milliard 700.
Ci def ko lu baax rek.
Ci kee da doon def lu baax. Kee da doon def lu baax, moom Ousmane Sonko, xam nga da doon def lu Badara Gadiaga da doon def lu baax. Ñu woo ko ne ko ñi nga doon dimbali Tabaski, ñi nga doon lii, dañu gis sa Wave transfert yi envoyé ba woo benn système boo xam ne ni ñoom banques yi dañ koy utiliser pour boo jëlee sa compte xaalis dugal ko ci. Kooku ñëw ne leen xawma Badara ni Adam ni Ève. Ñu def délégation judiciaire dem seeti ko, ñu ñëw defal ko ci loolu non lieu, donte yàq nañu deru banque bi ak entreprise boobu ñu ko jiiño. Mais dañ ne ko 9 millions, yow Badara yi nga xam ne yaa ko moom, ñàkk ko, yow di opérateur économique di liggéey, ñi xam la ci say activité, nga jël ko dimbali ci nit, ñu woo ko ci tëj ko ci 6 mois. Xam nga loolu lañ tëjee 6 mois. Waaye léegi Ousmane Sonko bloqué salaire 100 000 francs, 100 millions, ne salaire am du ko laal ba 100 millions. Léegi 1 milliard 700 yu fonds politique yi, ñu ne Ousmane Sonko ne ñu moom am na fonds politique, 1 milliard 700 la. Bi ñu vérifié ni am na fonds politique, ñu ne primature amul fonds politique. Penda, ñu ne primature amul fonds politique. Léegi Ousmane Sonko ñëw yegg si, xam nga lu mu ñu wax? Mooy am na décret 2004 bu Ablaye Wade créé woon pour ANRAC. Mu ne loolu c'était destiné pour des affaires fonds politique. Waaw, léegi ANRAC boobu noonu nga xam ne ni pour fonds pour dem affaire Casamance la, parce que lii tënk ANRAC ci affaire jàmmi Casamance, am na ci yoo xam ne duñ ko wax ci penc mi.
Mimi Touré nee na programme ñu tudd jàmm.
Waaw, jàmmi, waaw.
Ko pour Casamance.
Tey dégg naa Nafi Diallo sax ñu.
Gestion des trucs d'urgence su amee ñu mun ko.
Waaw, léegi moom laa ne la Ousmane Sonko Léegi Ousmane Sonko mën a utiliser fonds yooyu ci 2 ans yi.
pour faj.
Waaw, 2 ans yi may mun a jéey dafa jël 2 milliards keesu état wu Sénégal pour fay ci.
Reste dans le thème.
Di ci maa ngi ci thème bi ba tey, génnuma thème bi. Je vais pas faire du Abdou Mbow, génnuma thème. Xam nga fond la léegi, léppi fond la, léppi fond la. Maa ngi je suis sur le thème de, maa ngi ci thème bi. Xam nga Ousmane dans le thème la wax, waaye man maa ngi sur le thème, génnuma. Xam nga Ousmane dans la wax, dans le thème, te man xaw ma ban thème la ñuy nekk ci dans dedans, mais man maa ngi sur le thème. Mais dama la wax ne la Maïmouna Dièye, ministre de la solidarité, dañ ko sëñatal ne ko ana xaalisu martyr yi? Mu ne xaalisu martyr yi fay naa 2 milliards et quelques. 2 milliards yi ma fay, bi ma ñëwee damaa jël keesu assistance sociale, mooy kees bi ñu war a dimbalee ñiy bind hôpital yi, ñiy feebar, ñi nga xam ne dañoo saisir soxla lu ñu lekk ak lu ñu naan. Mu ne loolu la jël moom pour fay ci ay ñoom lu ñu tuddee martyr yoo xam ne attewuñu leen, martyr yoo xam ne ni bi ñu génnee daanu, li leen génn bi leen li leen daaneel ba ñu génn ba ñu daanu ci, am ci ay blessures, am ci leneen. Nit la woon ku demoon di faju maase wu ji, moom du woon xeexu état du Sénégal. Waaw, léegi mu jël keesu état def ko ci, ne moom jël na 2 milliards. Waaw, pendant ce temps Ousmane Sonko am na 1 milliard 700. 1 milliard 700 la Ousmane Sonko am. Penda, yëg nga loolu? Ñu jàpp Badara Gadiaga pour 9 millions ci lu mu doon dimbalee nit ñi moom ci xaalis privé. Mais léegi nag bu ñu yeewoo tey Ousmane Sonko naan ñu am na oto yu ma jëndal primature, am na yoo xam dama ko def ci oto, dama ko ci war a def ci leneen ak leneen. Mais d'abord fonds politique warul am primature. Détournement d'objectif boobu am ak deniers publics yooyu Ousmane Sonko jël utiliser ko ci noo xam ne ni santuñu ko, te ay nit tëdd kaso ci lële. Waxuma, xam nga li Badara Gadiaga wax, Ousmane bu génnoon ne waxul dëgg, amul dara, leerul, ñii dañ naan ah. Te comme Yàlla dogal na ni Badara Gadiaga li mu wax, bi Ousmane Sonko ñëwee daf ñu ci dolliwaat information.
Abdou Mbow de yemu ci sax. Abdou Mbow moom lu mel détournement d'objectif la ko tudd.
Waaw, parce que xam nga détournement objectif mënul weesu nga ne décret bi créé ANRAC, décret bi c'était destiné pour jàmmi Casamance.
Ah, waaye tamit fonds yi nga xamante ni kenn du ko saytu kay, bu ko neexee tamit jënd ci ay
Waaw, non, mais ANRAC déedéet, ANRAC agence la bu rattaché wu présidence. Mais présidence de la République, Penda, war na jënd matériel boo xam ne dafa concerner l'état du Sénégal. Ñu ne la ci xaalis boo xam ne du am ni lan la ñu téyee gars yi ci affaire marché yi ñi ñu téyee ni.
Moustapha Diop, lu mu def? Ñaata at la def kaso? Ñaata deful at kaso? Lan lañ ko téye ci xaalisu Covid? Ñu ne ko ni nga jëndee lii, habilitation amoon na, mais dañ ne ko ni nga jëndee affaire bi, normalement masque yi lii ak facture lii ak lii, ci Covid boo xam ne amoon na habilitation. Loolu lañ téye Moustapha Diop. Lan lañ téye Mansour Faye? Dañ ne ko non, ceeb bi def nga war, bu la neexoon nga bañ a def appel, mu def appel d'offre. Ñu ne ko da nga def surfacturation, parce que dañ ne c'est destiné ci public bi. Du loolu la ñu téye Moustapha Diop? Mansour Faye. Waaw, léegi loolu la ñu woowee Sophie Gladima si bi téye ko ba def ko contrôle judiciaire, ne ko yow machine yi nga jënd nii jotuñu ko, réceptionné wuñ ko. Léegi premier ministre ne moom primature daa manqué oto. Léegi primature bu manqué oto te mu ne woon du jënd oto ndax dëkk bi fi ñu ko fekk ci sous-sol, building dafa am problème, building administratif. Mu ne léegi fonds ANRAC boobu, waa léegi kon jàmmi Casamance yitteelu ko. Pont bi daanu Casamance yitteelu ko. Pont boobu noonu yitteelu ko. Mu ne non, ay oto la ko jëndee.
Oto yi tamit farata la woon.
Waaw, léegi oto yim ko non.
Neen ay épave ñoo amoon primature.
Waaw, déggoo ma, dama ne épave nan la mën a nekkee primature? Bu fekkee épave dafa am primature, primature ci boppam ci budget am du dugal ci budget am, amul DMT, matériel état ñu ko yor. C'est-à-dire gis nga lii nii, enquête parlementaire yi ñu ibbi huit yëpp.
Abou ne portait pas un discours pour du buzz, pour le buzz.
Non, mais parce que xamul lu tax man Ousmane moom may boppam buzz, Penda.
Lan la ko Thierno Alassane Sall tontu mu waxee?
Ne Ousmane dane ko yow laay imiter, dane ko yow li ngay def assemblée, soo ñëwee fi di def ay show, di def imitation. Mais loolu la ko tontu. Mais moom ñu xam nga si l'affaire des fonds politiques, Penda, ñun yëguñu ko woon.
Assemblée de jël fa chaise dem toog di seetaan.
Mais moo dàq loo gis suba la Penda, yëguñu woon fonds politique. Kan moo ñu yëgal fonds politique yi?
Ousmane.
Xam nga bi ko ma jàmbal waxee, bi Ousmane génnee ne ku ne am naa fonds politique, ma fëgg la ci kaso bi. Xam nga ñun ñëpp dañ jàpp ne ni kii bu demee bay mën a menacer ñin
Mais ñoom nee nañ Ousmane bi ñu wax loolu, par contre nit ñi ñoo bëgg changer ay propos. Mais lu Ousmane doon leeral foofu mooy ñu doon wax ni Ousmane ay fonds politique am yegg na ci 9 milliards. Ñooñu la Ousmane doon tontu ni ku ci waxati dara ma yóbbu la ci kanamu yoon.
Waaw, mais déggoo li ma la, ñooñu li ñu waxoon, est-ce que loolu dafa dañ? Parce que dañu ne fonds politique am na, fonds politique par trimestre. Xam nga ma jàmbal lii la wax, par trimestre la wax. Léegi trimestre yooyu noonu buñ ko calculer, xam nga loolu ba tey leeralaguñ ko. Léegi Ousmane ñëw génn nañu ku wax ni am na 9 milliards fonds politique, parce que mun na bañ a yegg 9 milliards consommation bi, mais mun na am bu ñu toppee trimestre yi ak li nga xam ne ni moom la jëloon loger ko ci, tuddee ko fonds politique. Parce que lan mooy premier, yow premier ministre yi fi jaar yëpp, Abdoulaye Wade moo daan com jël ci fonds politique am di leen dimbali. Waaye léegi premier ministre bi moom ban doole la am ba mën a ñëw primature créer boppam fonds politique?
Ah, te Mimi Touré nee na ay fonds doyu kon ba da doon kecc ci fonds Diomaye.
Waaw, léegi loolu yemu ci, nga demaat ni da li doyul la fële, ba pare bloqué sa salaire, ba pare ne bourse yi bu ko kenn fay, ba kenn duñu chantage ci fay bourse yi, ba doomu aadama génn ci àdduna ci manifestation.
Te moom nee na yorul dara.
Bourse familiale yi nga ne, mais nga ne mënatuñ koo fay.
Benn kër la yore, benn oto.
Waaw, léegi yow nga ne soxlawoo dara, soxlawoo dara, utoo dara ci kiiwam, mais ñu ne 3 milliards fonds politique yi jeex na.
Te moom nee na géré wu ko woon, DAGE bi ko doon gérer.
Waaw, léegi DAGE bi lan la wax moom?
DAGE bi nee na mosu koo gérer.
Parce que DAGE bi nee na mosu ko gérer. Gis nga ñi ñu mës a jàpp ñëpp pour 6 millions.
DAGE bi tamit war naa génn wax lii.
Waaw, non, parce que dafa saraxe DAGE bi. Xam nga Ousmane moom saa yu jaaxlee saraxe Ousmane.
Nga gis Chérif Dia ak laa mi ngi dotom bi naan ko Chérif Dia.
Non, temps yi Chérif dafa jël kii de.
Doy waar.
Temps yi gis naa gars yi di ko soog, mais Chérif a été toujours comme ça nag ci plateau yi. Man bi ma koy xool ba léegi Info Matin, bu invité opposant sax da ngay defee ne ni farul ak yow sa càmmiñ loolu nag. Mais dama wax ni daa xam nga Ousmane Sonko dafa bëggoon saraxe Bassirou Diomaye ci affaire fonds politique. Far pëtëx. C'est-à-dire ba xam nga objectif am, objectif Ousmane bi muy dem Assemblée nationale, dafa bëggoon jaxase xel yi.
Mamadou Kassé bi mu ko fi invité sànq nee na moom bi muy seetaan Sonko dafa bëggoon, dafa foogoon ni dina am lu leer ci fonds politique, waaye nee na finalement xelam a jaxasoo.
Ah non, mais xaw ma, xam nga toog naa fi wax la ko ne la Ousmane Sonko bu fekkente ne ni ñii ñoo koy conseiller communication, wala si bu waree def communication ñii la war a waxal, muy Moustapha Diop, Xalaat TV ak ndaw si jóge Sen TV. Bu dee ñii ci ñii lay jaak yaakaar pour communication, mooy wane ni kon Ousmane Sonko mu ngi ci erreur.
Pourtant ñu bëri nee nañ format bi baax na de.
Déggoo li ma la forme, dama même heure boobu sax du doon heure communication, parce que Ousmane Sonko nan nga mën a dugalee loi buy encadrer fonds politique, ñu war ko waxtaane, débat boobu di daw, Nga ñëw yow di ñu leeral ni yow sa fonds politique dafa lëndëmoon, leerul. Benn li Ousmane Sonko wax dafa grave, mooy primature dafa am décret bu mu ñu wan 2004, créé par Abdoulaye Wade. Tey dégg naa Nafi Diallo génn di faram-fàcce décret boobu, lan moo ko taxoon jóg.
Waaw, PDS yi tamit ñu ngi leeral de.
Parce que xam nga su xam nga Léegi xam nga Ousmane Sonko waxee dane na DAGE bi ak Cheikh Diba ñëw leeral, bëgg a saraxe DAGE bi ak Cheikh Diba.
DAGE bi génne tam waa PDS.
Xam nga jóge na ci saraxe Bassirou Diomaye, parce que li mu bëggoon Assemblée nationale mooy sénégalais yi pour ñu ne jàpp ñëpp jàpp ne Ousmane Sonko Diomaye am na fonds politique gu neuf xaw ma ñaata milliards, 11 milliards. Te fonds politique yoo xam ne dañ la ca li Mimi Touré wax dane dañ la ci daan jox. Xam nga Mimi Touré loolu la wax, da nga ci daan am soxla ñëw ñu jox la ko. Xam nga ñun ñii toog nañ ci plateau yëpp jiiñ ne Bassirou Diomaye moo ñu tooñ. Man toog naa fépp ne Ousmane Sonko bu ko kenn attaqué ci affaire fonds yi, parce que président de la République moo ko jox, mu moom rek am droit am fonds politique, mooy fonds spéciaux. Mais lan moo tax Ousmane mën a am fonds politique 1 milliard? Kon président bi ko jox ak Cheikh Diba la am rek. Mais Ousmane ñëw leeral ñu ne ñu jógewul foofu, mais primature moom moo ñëw fekk fa benn décret créé fa fonds politique. Abdourahmane Diouf ñëw wax ñu ne non, Abdourahmane Diouf ni ñu ko xamee ci jaar-jaar, xanaa du ñëw di def erreur bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la defoon ci Mame Mbaye Niang. Mais Ousmane ñëw nañu def naa lii ba mu jeex, ma ne leen woon nañu demaat uti ji relance dëggal boppam. Waaw, léegi ñi ñu jàpp parce que xaalisu deniers publics la ñu jël, ñu ne leen marché bi ni ngeen ko joxee baaxul, immeuble bi ni ngeen ko loué baaxul, Moustapha Diop yow ni nga joxee lii te jaarale yoon ñëpp ñëw seede la baaxul, Badara Gadiaga mi nga xam ni moom poosu boppam la doon dimbali ko 9 millions ñu téye ko ci te yàq ci entreprise yu jàmbur. Léegi Ousmane Sonko ne ñu ne 1 milliard 700 boo ko cumulé yëpp mu nekk presque 3 4 milliards, xaw ma li mu expliqué. Ñu ne la loolu c'est opaque, leerul. DAGE bi ñëw génn ne leerul. Mais Penda, lii question bi waruñu génn ci question bi. État du Sénégal, procureur, parquet financier, OFNAC, ñëpp a war a autosaisir pour ñu leeral lii.
Mimi Touré jàpp ni Sonko dafa war a dem ci kanam yoo ñu leeral mbir yi.
Non, mais
moom lim koy tuumal ni rapport da ko épinglé, loolu tam mu yóbbu yëpp mu yóbbuwaale ko ci.
Non, xam nga Mimi Touré côté boobu moom, Mimi Touré, Ousmane Sonko dafa ne IGE moo génn def rapport ne daf ko kii. Man pour man Mimi Touré daf ko waroon wax ne ñu jël rapport bi ñu yóbbu ko ci yoon.
Ah, Mimi kay nee na ko boo amee lu ci.
Waaw, mais xam nga lu leer mooy nañu jël rapport bi, parce que Ousmane Sonko loolu mu def taxaw ne Mimi Touré ndaw soosu ibbiloon na boppam compte bu def lii. Loolu du xam nga loolu du moom Ousmane moo ko war a def, parce que Ousmane du juge, du procureur, du IGE, du OFNAC. Léegi nag li gën a leer mooy na jël dossier boobu moom Ousmane Sonko mu ne bi muy def enquête parlementaire lan moo tax boolewu ko ci, lan moo tax jëlul enquête parlementaire ci li xew primature.
Mimi de nee na moom musta am fonds yu ni mel.
Waaw, mais xam nga tey mus na am ak musul am fonds yu ñu mel, mooy am na yoon, am na Cour des comptes, am na IGE au Sénégal. IGE na dem fouiller ji primature, parce que primature xam nga waxuñu fonds politique yële, loolu loi moo ko encadré, fonds spéciaux yi la. Loolu Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñëpp bañ ci daan wax dañ doon politique, mais dafa nekk loo xam ne ni question de souveraineté la, question de secret défense la. Xam nga loolu kenn waxu ci, ñoom dañ ci daan wax pour yàq, pour jaxase xelu Sénégal. Mais lu bees mooy primature Penda musul am fonds politique, am ku jël beneen fonds destiné beneen agence, beneen activité, transformé ko def ko fonds politique, dépensé ko ci période boo xam ne ni Sénégal dañu wax ni Sénégal mënatul fay bourse familiale, Sénégal mënatul bourse étudiants yi nga xam ne marcheurs yi mënatu ko fay, Sénégal dette intérieure am mënatu ko fay, Sénégal mënatul def yenn investissement yi.
Abu beneen problème bu ci amaat tamit tey bi ñu xëyee xëtu yéenekaay yëpp bind ko, muy ONRAC, Office national de recouvrement des avoirs criminels, bi nga xamante ni ñoom ñoo récupéré yenn ci ay oto. Ñu ne oto yooyu Mouhamadou Dane Sarr bi nga jàpp ci kaso bi ñoo ko moom. Tey ba ñu xëyee ñu bëri dañu ni ba si ñu fare ak moom Mouhamadou Dane Sarr dañu ni 27 oto yooyu dañu ko delloo, parce que Mouhamadou Dane Sarr mu ngi ci ab procédure, yoon setalu ko, waaye tamit yoon waxu ko yaa def. Kon pourquoi ñu war a jël ay oto yoo xam ne ko saisir, war ko war a mun a jaay ba primature war koo jënd? Société civile bi tamit di ki sàkk moom lu leer. Babacar Ba def ci ab tweet.
Non, mais xam nga déjà loo li Ousmane Sonko def noonu mooy parquet financier wala kii ñoo war a autosaisir ñu wax, parce que parquet financier lan la pour tey teyul Tahirou Sarr, teyewul Farba Ngom, amul ñu mu arrêté ñu bari ndax loolu. Mais ONRAC, man li ma jàpp ci ONRAC, pour man Ñi ñu àtte wala ñu daw crime, ñu def kii, ñu àtte leen ba pare saisir seen bien. Pour man après bien yooyu la ñuy jaay. Mais pour man damaa jàpp ni Penda Dansar atteeguñ ko. Injustice mënul ëpp loolu. Dansar atteeguñ ko, at procédure am jeexagul. Lan moo tax ñu ne bien am la ñu jaay? Ak lan moo tax Dansar aussi continuer di nekk ci kaso bi? Atteeguñ ko. ONRAC danaan jaay, buy jaay day def publicité, ñëpp di seetaan, muy def vente aux enchères. Yaa ngi koy seetaan, day génn, ñu dem CICES wala ñu dem foire wala ñu dem ci ginnaaw tribunal bi, ñu wane bien yi, sénégalais yëpp ñëw jënd, ñu teg lépp. Mais lan moo tax ONRAC aussi bi muy jaay primature oto yooyu defu ci publicité? Moo tax au banc des accusés ONRAC, au banc des accusés primature, si durant 2 ans yi Ousmane Sonko yi, il faut que autosaisine am ci loolu, parce que primature musul am fonds politique, am ku fa créer fonds politique.
Finalement coow sorti Sonko bi jur na coow.
Waaw, non, dama ne so déggoo li ma dama ne erreur bi Sonko def mooy bi mu bëggee joxe stratégie bi Sonko jël à l'Assemblée nationale, ne dama bëggoon jaxase Bassirou Diomaye ci wàllu coowal fonds politique ak sénégalais yi. La fekk mu ne moom am na fonds politique, te li Yàlla di def ci Ousmane Sonko, mbirum fonds politique ba muy wax ni baaxul, dafa araam, ba muy wax ni bu ñëwee dañ koy supprimer, bind nañ ko seen livre solution. Dafa am ku mu dendaloon koo xam ne ni xeex bi daf ci joxoon xàqam, def ko te Yàlla tax, sincère ci, muy Abdou Karim Gueye Xurum Xaq.
Waaw.
Gis nga, Yàlla dafa am misaal bu ci feeñ. Dama wax Karim, ma ne ko Karim, mu ne ma naam, ma ne ko santal Yàlla, nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. Fu ñu waxee fonds politique rek, ku bëgg a voir Ousmane Sonko rek, yàgg moom yéenay toog. Parce que dafa am xale bu génn àdduna, Ousmane Karim ne man bokk naa ci man ñi nga xam ne ni bi ma defee live génn ne génn leen ñu protéger Ousmane Sonko, génn leen ñu protéger projet bi. Mu ne bi ma yegsee, bi xale bi dee parcelle, mu ne bi ma yegsee, papam dane ko yow xale bi yow la mujjee seetaan ci live, takk drapeau, génn dem, génn àdduna. Wax loolu bokkoon na ci li tax mu am, parce que Karim dafa jëloon ay live am dem di seeti ji leader yi, di leen déglu. Mais da jamono yi la créé Ànd Sàmm Ousmane Sonko, te loolu bokkoon na ci li nga xam ne ni fonds politique yi mu ne bu ñëwee da koy supprimer, dafa araam. Xam nga déjà manipulation bi amoon ci fonds politique, parce que boobu li fonds politique amoon njëriñ ci réew ak li fonds politique def, ñoom boobu bëggoon nañ jaxase xelu sénégalais yi, bëggoon nañ indi manipulation. Te Bassirou Diomaye bi mu yegsee, le président, première conférence de presse am dane fonds yi li ma fi fekk bi ma ñëwee, sollicitation yi ma fekk dafa bari, je suis obligé ma jëli, ma laaj yenn fonds, si laa faj ay nit, si laa def yenn évacuation yi, te jot nañ fi dund ay mbir ci sous région bi yoo xam ni kenn du ko nettali. Mais loolu bi mu amee, ñu def ko, président de la République toog, Ousmane di am ci fonds politique yi, ci li Mimi Touré wax, ci lim daan jot ci président, te loolu aussi tamit moom weddiwu ko, weddeegu ko. Waaw, léegi yow nekkate am nga benn bu spécial ci biir primature. Léegi nga ne penc askan wi, nga taxaw ci digg penc bi ne président de la République dafa am fonds politique yoo xam ne dañ ko war a encadrer, parce que fonds politique yooyu mën nañ ci def ay corruption politique, mën nañ ciy jaxase ay ni. Objectif bi mu amoon ci politique mooy yow jaxase Ousmane So, jaxase Bassirou Diomaye ak public bi, far yëf yi retourner contre moom. Li ma la wax ci ay erreur de communication am, li ma la wax ci manqué entourage am, li ma la wax ci tactique wu Ousmane Sonko, musul def benn bu def effet, musul def benn bu réussir.
Léegi ci sortie Mimi Touré bi tamit, mi def na révélation, nee na xëy na tey la digganteem ak Sonko mun a njagas, waaye moom ci li mu jàpp mooy lépp wàll bu rapport élection yi moom mu ko waral. Waaye loolu débat boobu bu ñu demee ba yegg ca dinañ ci wax, te it fuñ ko ci woo dinañ ci tontu. Waaye tamit nee na ci lu ñeel li nga xamante ni ba tey moom moo di digganteem ak Ousmane Sonko ba mu nekk ci kaso bi, bu metti woon loolu ci moom, moom moo ko amaloon njëriñ boobu temps Sonko da ko doon woo téléphone.
Waaw, mais xam nga moom laa la wax ne la dafa am.
Ñëpp nag di laajte ni woote yi nu mu daan demee ci ku nekk ci kaso bi.
Waaw, mais xam nga moom laa la wax ne la foofu tamit Yàlla dafa àtte. Xam nga ministre bi daa génn def conférence de presse, ministre de la justice.
Waaye Amadou Ba nee na ci woote yooyu Mimi Touré da daan wax Sonko ni ko Diomaye mii boo ko falee du def sax 2 ans ci pouvoir yi, wala du mun tenir 2 mois ci pouvoir.
Mais xam nga lu am solo li lan la, dès l'instant que ñoom ñu ngi génn di tontu Ousmane Sonko bi mu defee conférence de presse tontu Mimi Touré, tudd ko ne ndaw si. Moo lay wan ni kon Ousmane Sonko, Mimi Touré gagné, am na li mu soxla woon, objectif bi mu soxla woon.
Mimi génn tontu ko après ca ginnaaw sa cadre.
Waa léegi Ousmane Sonko kan la visé woon bi muy dem Assemblée nationale? Ku mu visé woon? Diomaye. Président Diomaye la visé woon ci affaire fonds politique. Diomaye la visé woon. Après kan la am?
Aminata.
Ak kan?
Ak kanaat Badara Gadiaga.
Badara, oh Badara.
C'est-à-dire déggoo li ma la wax.
Magi Cheikh Gadiaga gi waaye.
Sama doomu ndey.
Bu génnee day sañ si ba rafet di wax ay balam.
Waaw, déggoo li ma la wax, moom loolu laa la wax, dama ne la moom.
Tamit daal Sonko yu cher yi ñuy wax, war nañu wax ci daal yi Badara.
Non mais de non, xam nga basu Badara moom leer na moom. Bañ demee éco, bañ demee ca compte ba moom, bañ demee foofu dañ leen ne Badara Gadiaga suñu client la, yàgg na. Événement religieux bu jot wala événement bu jot national wala dara, mu jël compte pour dimbali nit ñi. Traçabilité, xam nga leer na moom. Badara dañ koo saytu, mu leer naññ ni moom lu mu doon la, parce que déjà wane na ko. Xam nga Badara moom daa judd moom fekk parking oto këram. Xam nga Ousmane nee na amuma sax benn oto am. Badara daa judd, man ci oto yooyu noonu kër Badara amoon naa ci oto chauffeur bu may yóbbu Pikine.
Déggal loolu.
Moom la ma bàcc Gajaga bàyyi loon ak Yacine.
Maa la ko wax.
Donc loolu xam nga ndono la, lu mu juddul lu mu fekk. Waaye léegi Ousmane Sonko moom dane jënd na ay oto, jënd na lii, jënd na lële. Loolu tax ma ne la ba muy songu xeex bi, ibbi front bi, Bassirou la soxla woon. Dualité pour sénégalais yi ne Ousmane Sonko de li mu jotee ak Bassirou Diomaye mooy fonds politique yi la bëgg ñu leeral ko, ñu setal ko. Ba faf mu waxal boppam ni am na fonds politique. Léegi bu ñëwee Ousmane Sonko de moo dëggu, am na fonds politique, waaye nag dafa bëgg ñu setal fonds politique yi. Far yàlla ne ko yow sa bos mooy set ba pare. Ba pare.
Waaye Mimi Touré tam lu mu koy siiwalee ci.
Waaw non, kan moo we déggoo ma li tax ma la Penda, erreur bi ku def erreur, kan moo def conférence de presse woo quatre journalistes, cité Mimi Touré?
Woote gi. Ousmane.
Kan moo def erreur bi? Yow Mimi Touré nga xam ne dafa Mimi Touré, xam nga Aïssata Tall Sall jekk musóor la ñuy wax. Musóor bu xam-xam Mimi Touré mu xeetu musóoram xeetu damay xeexi la.
Ba pare keroog dafa faaru.
Déggoo li ma la, Mimi Touré.
Faar bu bëla la ci def.
Déggoo li ma la, xam nga Aïssata Tall Sall bu sañsee génn.
Couleur kiiraay.
Aïssata Tall bu sañsee Aïssata bu sañsee génn, sa xel fu mu jëm?
Faar bi mooy couleur kiiraay.
Amphithéâtre, assemblée, sommet international, parce que musóor bi rek daf lay jox xam-xam. Mais Mimi Touré bu fiicoo, xam nga fiicu, Aïssata day musóoru, Mimi day fiicu. Xam nga gis nga ñaari différence yooyu.
Bu reste dans le thème.
Gis nga, parce que mu xam nga musóor yooyu nga xam ne buñ nee nii rek nga teggi takk.
Maa la ko wax.
Mimi noonu lay comportement Mimi Touré xeex la.
Ba pare nee na ko léegi boo génnatee midi.
Waaw.
Midi 30.
Nga bi ma xamee Mimi Touré man ba léegi, bi ma xamee Mimi Touré ba léegi, Mimi Touré kañ lay noppalu ci xeex? Jàppal Mimi ak Karim, jàppal Mimi ak Khalifa, jàppal Mimi ak Macky, jàppal Mimi ak.
Mimi kay mu ngi mel ni mooy yaayu Karim.
Mais déggoo lu ma dama ne ba nga xamee Mimi Touré ba léegi, Ousmane Sonko ay nitam waruñu ne ko ne moytul li fi bàyyi li fi déjjati Macky du moytu Mimi.
Dañu xool Abdou Karim Gueye Xrum Xax lu mu bokk Mimi.
D'accord, Abdou Karim non, am na ñoom ñaar, xam nga noog ñoo bokk Mawlaan fële Medina Baye, ñoo bokk kaw la Medina Baye bi, parce que ñoo bokk fañ jokk. Parce que imaginez loolu, Penda, Mimi Touré team Macky Sall, xeex ak Macky Sall ba Macky Sall dugg ak moom international, ñu nangu assemblée nationale, mu xeex ak Macky Sall. Mimi Touré jàpp xeex ak waa PDS, xeex ak gaay, xeex Ousmane Sonko. Yow Mimi Touré xeexam ak Macky Sall dafa ñëw nga jëpp ko yëkkati loxoom parcelle ne ko kii mooy jàmbaar ji.
Ba pare ni gars yi protéger leen ko.
Ba pare Ba pare ne protéger leen ko. Yow ki nga xam ne dafa songu Macky Sall, songu keneen, songu keneen, yow nga ne da nga koy songu. Ba pare def ko, ma ne est-ce que erreur bi commencé wul foofu?
Ah waaye Amadou Ba Pastef tamit nee naa la lim ci def tal moom nee na ci kaw appel yooyu Mimi da daan wax.
Non, Amadou Ba bu Amadou Ba bu Pastef dafa nekk coma ba léegi yeewoogul.
Ni ko Diomaye mënut a tenir 2 mois. Am yeewu na kay.
Déedéet, ba tey mu ngi ci coma bi, parce que Amadou Ba koñam lañ dugg. Amadou Ba dafa jot a dugg ci bitig yi, jël ay costume, jël lépp changé, ñu dugg koñam jël fa ministre de l'élevage, ci la daanu coma ba takk masque bi.
Aywa, yeewu na léegi.
Non, ba léegi génnagul, parce que gis nga ba léegi nii xamagul fu muy taxaw. Moom bu ma la waxee boo ma génn.
Yeewu na bay def ay proposition de loi.
Déggul ma la, yeewu na ba def xam nga proposition de loi bi mu def, lu mu def ci loi bi fu mu jëm ci affaire kii déclaration de patrimoine.
Waaw, pour ñu koy fësal.
Pour ñuy fësal déclaration de patrimoine, parce que loolu moo leen naqaru xolam la, parce que am Amadou Ba du ñu wax seen kër, mais koñ bi mu dëkk la ñuy wax, parce que am yooyu yëpp ay misaal la.
Mais proposition bi baax na.
Déggoo, dama ne ama proposition.
Parce que ñëpp ngi wax ni déclaration de patrimoine.
Mais proposition, déggoo li ma la, proposition bi lu mu baax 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 ba président, ba ministre de la justice indee gën a baax, parce que xam nga ñoom seen bos dafa da nga ne dañ ne na yem fii. Ministre de la justice Moussa Sarr jéggi foofu moom daan ne léegi duñu yemati foofu, mais day yegsi si candidat yi maanaam.
Xam nga Amadou Ba dafa ne nañu xam nga poste bi bokk ci woon, premier ministre bokk ci, président de l'Assemblée nationale bokk ci, loolu lu ci baax. Ba pare Amadou Ba aussi tamit, bu dee dëgg la, bu dee lii defu ko ndax iñaan, ndax ñàkk patrimoine, parce que Amadou Ba zéro patrimoine la, parce que nee naa la seen koñ la ñuy wax ba kenn du wax seen kër, kër Amadou Ba. Léegi nag Amadou Ba bu doon ni proposition bu baax la nii, dafay génn ni Ousmane Sonko suñu njiit la ñuy njëkk a tàmbale. Donc moo tax ma ne la bul wax Amadou Ba, parce que Amadou Ba fi mu toll nii il faut mu démarrer, ñu réanimer ko, ba léegi ñëwagul wàcc poste premier ministre, parce que Diomaye coup boobu mu dugal foofu am attanu ko. C'est-à-dire vous imaginez Amadou Ba dugg ministre de la culture, toogagul sax bay dëgër, ñu dindi ko ministre de la culture, kan lañ ko remplacer? Ku mu bokkal koñ. Loolu attanu ko ba tey. Donc boo man Amadou Ba tegal ma ko nële. Mais mooy pour revenir ci affaire bi, mooy Ousmane Sonko, combat bi, front bi mu ibbi contre Mimi Touré, front bi mu ibbi contre Amadou Ba, moo lay wan ni actuellement il est en train de perdre le combat avec Diomaye.
Al Amin Lo dans tout ça, ñu bëri ñi tamit ñi ngi xaarandi déclaration de politique générale am tax depuis dox tamit mu yéex.
Waaw, mais déggoo li ma la, loolu mun xam nga loolu bu yéexee ci waa kër Ousmane Sonko yi la, ñoo majoritaire à l'Assemblée nationale. Ñoom Abdou Mbow ak gars yi, ñoom dañ tegoon pression Ousmane Sonko pour mu ñëw def ci déclaration de patrimoine. Mu imposer leen nañ changer règlement intérieur bi. Du ma ñëw na bañ dissoudre seen assemblée ci mu war a ñëw def déclaration patrimoine. Waaye léegi ñii ñoo am majorité, lan moo tax ñoom aussi joué wuñ seen rôle?
Mais Ousmane tamit mu ngi kaas à l'Assemblée ni moom ñëpp la jox cër, mais yéen du ko woowee président.
Mu ne c'est dafa jaarewul ci bunt bi, ci fenêtre bi la jaare. Donc mais Ousmane ne dégg naa ñu ne ba kuñ lebal sa bor nga mer, li nga leblee baaxul woon.
Nañ ko woowee monsieur le président.
Waaw, non, mais ñooñu.
C'est le président quand même de l'Assemblée.
Dégg la, mais dans les normes, mais ñooñu dañoo jàpp ni kii dafa ñëwul assemblée pour présidence, considéré wuñ ko comme président de l'Assemblée nationale quand même. Parce que
Anta Babacar Ngom am na lu mu ci wax, moom nee na Sonko du député. Ba mu ko waxee nag, ki nga xamante ni moom moo di Waly Diouf Bodiang tontu na ko. Waly Diouf nee na dire que Sonko n'a jamais été député est un pur mensonge. Essaye de lire un peu les dispositions légales pertinentes à la matière. Tu n'as pas d'avenir, mais en lisant, tu ferais une meilleure figuration.
Mu ne?
Waly Diouf.
Waly moo
tontu Anta Babacar, parce que Anta dani Sonko du député.
Non, mais xam nga déggoo li ma la wax, Anta Waly Diouf dañ ko dàq barki démb de. Anta moo doon candidat jàkkaarloo candidat wu Pastef. Boo demee ci histoire, dañ ne Anta était candidat en 2024, présidence de la République. Dugg ci liste Sàmm Sa Kàddu, doon ci député, donte nag député gi moom 2 ans yi amul ci njëriñ. Man bu ma lay seedeel damay wax li ma xam, amu ci benn njëriñ. Moment bi nga xam ni ñoom gars yi romb nañ ko, ñoom Pape Djibril ak ñoom Tahirou Sarr, si la bëgg a langaamu ci Ousmane Sonko gi. Nit booy opposé wu day leer. Am na benn moment boo xam ne kenn xamul lan la, kenn xamul day opposé wu, kenn xamul opposé wu. Digg ci rattrapage la nekk, moo tax muy commencé def plateau yi di wër télé yi, na continuer. Mais kam par rapport ak ba Waly Diouf Bodiang, Anta du moroomam. Anta moroomu Ousmane Sonko la ci politique. Parce que Anta au moins 2024 nekkoon na candidat, mais Ousmane jotul nekk candidat.
Anta tamit nee na 15e législature bi, c'est une grosse déception pour ñoom en tant que député.
Ah, mais elle n'a qu'à démissionner.
Moom koy waxoon na bu yàgg ne Diomaye dafa war a tas assemblée.
Non, mais du bu mu xaar mu tas ko, moom moo war a dem, parce que moom it lan la proposé Anta? Penda, lu Anta proposé? Thierno Alassane Sall, 2 ans mu ngi ci mbedd mi ba am gain de cause, ñu koy sargal. 2 ans parti politique, yorul moyen, ñëpp kuy wàññilu salaire, dëkk këram, yorul dara, amul industrie, amul dara, wër Sénégal, dem ci 1600 villages di xool ñi amul courant, topp benn dossier, dégg ci lu ne malhonnête, dégg ci lu ne ñu xas ko, attaqué ko, topp dossier ba Santander. Tey aujourd'hui PJF jël dossier bi pour ñu leeral 37 milliards Sénégal. Fu Anta Babacar nekkoon?
Sénégal.
Ci biir assemblée boobu la nekkoon. Thierno Alassane Sall, lu mu dégg Assemblée nationale? Dama wax Thierno Aïssata Tall Sall bii, 130 députés lay jàkkaar lool, musóoram rek di xeex ak ñoom ci texte yi, ci loi yi. Abdou Mbow, lan moo tax sénégalais yi réhabilité waat ko? Pape Djibril Fall ci biir ndox mi lay dugg jàkkaarloo ak ñoom Assemblée nationale. Waaye léegi man la 2 ans yii laa wax, dama ne luy proposition Anta?
Ah, Anta ngi wax de.
Non, c'est là dama wax ne la xam nga ñaara mën a am. Mooy Assemblée nationale bii baaxul, doxul, Ousmane Sonko nekku ci, damay démissionner. Parce que xam nga man Thierno Alassane Sall bu doon démissionner Assemblée nationale damay bañ.
Parce que Assemblée nationale bi, man jàpp naa ni Ousmane Sonko mënu ci dara. Assemblée nationale bi, sur les 2 ans, lan la réussir? Benn Thierno Alassane Sall, on a eu les meilleurs députés: Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Aïssata Tall Sall, Abdou Mbow. Mais 2 ans yii nii, lan moo jàll Assemblée nationale?
Moom Pape Djibril dama koy fàtte sax, si yow rek laa koy déggee.
Non, parce que xam nga lu tax mu nekk fa? Parce que Parce que il est sur le terrain, Pape Djibril Fall.
def assemblée.
Non, kan la Ousmane Sonko jàkkaarloo ne ko kenn duñu effacé? Kan moo dem sur le terrain ku jàkkaarloo ak ñoom? Pape Djibril Fall fait partie des meilleurs députés. Ba pare député de terrain. Liggéeykat bu am problème seeti Pape Djibril Fall, mu xuus dugg ci ndox mi avant muy am oto, otoom ci mbedd bi la paane.
Loolu moom sa sondage.
Non, maa ko gis teg ci bët, loolu du werante. Un vrai député serviteur.
Pour reste dans le thème.
Non, ci thème bi laa nekk. Yaa génnoon thème bi, yaa ma bëgg, yaa génnoon thème bi. C'est-à-dire loolu laa mën a wax mooy sur les 2 ans yi ñu ne nii ñuy xeex Assemblée nationale, gars yi taxaw di ñu attaqué ci pupitre foofu. Pape bi ñuy téye foofu ci pupitre bi la gars yi taxaw naan Badara Gadiaga, Abou Diallo, tel tel, di ko xeex jàkkaarloog Ousmane Sonko. Fan la ñoom Anta nekkoon? Parce que gis nga Assemblée nationale bii, pour man, depuis démb Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbow énervé wu ñu président de l'Assemblée nationale. Président de l'Assemblée nationale, ba mu fa ñëwee ba léegi am na jàmm. 130 députés yi ñu nekk foofu am nañ fa.
Waaye ñoom dañoo war a jox cër.
Waaw, non, xam déggoo li ma la dama gis loolu Loolu
di ko wooyee monsieur le président. Ndax Oussou nee na moom jox na ñëpp cër.
Waaw, déggoo li ma la dama ne am na loo xam ne ni déggoo, c'est de bonne guerre. Mooy Ousmane Sonko dañ daan wax mu sell mi la naan nangam nangam, mu yeewu tey bay réclamer wu tuddee leen ma président de l'Assemblée nationale. Ousmane guide de la révolution ba woowee leen ma sama président. Xam moo lay wan ni kon Ousmane Sonko am na problème. Il souffre à l'Assemblée nationale. Mais par rapport ak Assemblée nationale, pour man dispositif bi Assemblée nationale yor nii di demee nii, Conseil constitutionnel nekk fi, loi bu bon mu kase ko ba pare, député yi nekk 130 députés. Mais li Sénégal bu ñu la nee Assemblée nationale koy dégg, pour man ñoom Anta dañu war a boole seen doole, def effort, xeex raak wala ñu bàyyi Assemblée nationale, génn dem sur le terrain.
Patrick Vieira bi nekk l'actuel sélectionneur des Lions aussi tamit bëgg naa ci am.
Ah, dégg naa Sénégalais yi ni jël nañ ko, mais mënuñu jël Patrick te réglé wuñ problème bu Bouna, Pape Bouna Thiaw.
Ah, Pape Thiaw de mu ngi laajte.
Parce que tamit aussi loolu aussi tamit c'est pas normal. Mais qu'est-ce qui se passe? Pape Bouna Thiaw a été ici, jëli Coupe d'Afrique, jël leneen, nañu respecté kii yom. Patrick Vieira aussi tamit, bu dee dañuy tànn benn Sénégal nit boo xam ne international locaux affaire yeeg yooyu, am na ñeneen. Mais comme fédération ak gars yi def nañ seen critère de choix, jël ko. Mais man, pour man, Patrick Vieira ak Modou Vieira ak Assane Vieira bu fi fekk fi fédération bi, encadrement technique bi, gisuma ci ndam, gisuma ci résultat. Problème mu Sénégal du problème mu entraîneur de, mooy raxas fédération bi, régler problème bi. Yow, fédération bi régler wuñ problème bi ñu indiloon, ñëw jéggi ñu ñëw di wax waxi Vieira. Yow, problème bi ñu fi bàyyi am ak Pape Thiaw sax réglé guñ ko. Ñoom ci seen biir coow li amoon ñu génn ñëw réglé guñ ko. Ñoom ci seen biir réglé guñu avenir yi, ñu bëgg a ñëw retourner naan ñu bëgg a fayee coow Patrick. Ana coow li fi jóge woon ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde bi? Problème mu Sénégal problème mu fédération la.
Dëgg la.
Problème fédération, parce que li xew ci fédération bi lu mujj, loolu la ñu war a njëkk a leeral. Bu sete bu paree, gis nga nit booy créer dara te li nga fi fekk si baaxul, doxul, su ñëwaatee même chose lay doon. Du doon problème Patrick Vieira, dafiy fekk benn système. Est-ce que Pape Thiaw n'est pas victime système boobu? Est-ce que Aliou Cissé nekkul victime ci système boobu? Parce que lii Khady Diène Gaye wax laa gëm. Waxtu wam ko waxee moo yéex. Mais li Khady Diène annoncé woon dans la fédération, loolu la ñu war a dut baaraam. Ñu am ministre bu ñeme boo xam day ñëw ñu xool fédération bi nan lay doxee.
Am na solo.
C'est ça le problème.
Jërëjëf sama waajee, di la jox dig daje incha Allah après gàmmu.
Après gàmmu, waa, incha Allah ñu fas yéene ñëw di jaale nag Rougui Bousso. Yaa papam dafa gaañu woon.
Rougui.
Rougui Bousso bi nekkoon Conseil économique, social et environnemental. Waajuram bu góor dafa génnoon génn àdduna, ñu denc ko Kaskas. Jaale waale Jeynaba Umar Sow, waa Agnam yëpp ak waa Guédé, waa Louga, waa Pikine. Sama mag la, ñoo bokk yaay bi ñu yar, Fatmata Sow. Moom it génnoon àdduna, di la ko jaale waale ñoom ñëpp. Incha Allah. Di wax ñëpp nag rendez-vous, yàlla nu Yàlla yóbbu ñu yegg ci gàmmu gi.
Amiin.
Lépp lu ñu fa ñaan yàlla na nangu.
Amiin.
Lépp lu ñuy gàmmu feneen ak fudul foofu ak fépp ci Sénégal, yàlla na lépp nangu. Kër gi Sénégal set, yàlla na Yàlla taxawu ko, sàmm ko, boole ko ci kër yi gën a kawe ci kër yi. Yow it Yàlla def sëñ Bamba mu ñëw fi bokk ci premier investisseurs yi ak milliardaires yi fii Sénégal ci barke Serigne Touba.
Amiin.
Ñu koy ñaanal sëñ Bamba.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Abu, sa ñaan bi seral na sama xol bi.
Non, foog ñuy ñaanal Bamba nag, ndax saa yu ñu la gisee kontaan.
Bii moom tu es dans le thème.
Maa ngi sur le thème.
Jërëjëf Abou Diallo nekkoon suñu ganub tey, di la remercier bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di remercier également tuuti Mengi moo nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.